Jërëjëf mbokk yi, su ko defee ñu ngi leen di nuyu, di leen bégg, di leen ziyaara ci beneen yoon, joxati leen seen wàccuwaay lu bari lool. Seen télévision di télévision askan wi, di Khalil TV, Xalilu laay xaritu Yàlla gi, dellu siwaat beneen yoon, fas yéene àndaat ak yéen comme d'habitude. Mbokk yi, saa su nekk rek ni ma koy baaxoo di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo dem ci wàllum actualité, rawatina ci nag actualité politique. Mbokk yi, tey dañu jëw bëgg waxtaane ki nga xamante ni moom mooy président Assemblée nationale. Mu ngi wuyoo Amadou Mame Diop, bokk li nga xamante ni moom mooy APR. Kookee di président Macky Sall mi fi woon, moom moo ko teg ci li nga xam ne mooy bopp kuréel googee, muy deuxième institution bu li nga xam ne moom mooy Sénégal. Démb nag, ci li nga xam ne moo nekkoon plénière bi, dafa amoon solo trop. Ginnaaw ba nga xamante ni jàkkaarloo na ak député yi, am na lu mu fa wane. Waaye kookee di ki nga xam ne Guy Marius Sagna, am na ay kàddu yu mu ko joxar bi. Loolu dañ ci bëgg a ñëw ak yéen. Waaye balay loolu, mbokk yi, wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV, di ko partager, waaye di ko aimer, waaye di leen jaajëfal tamit ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun partout dans le monde. Ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy suivre, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax rek ne ñu ngi kontaan ci abonné bi nga xam ne yéen a ngi abonné. Waaye tamit seeni commentaire dañ koy soxla bu baax a baax. Loolu yëpp bokk na ci li nga xamante ni day jëmal liggéey bi kanam. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci loolee bu baax a baax. Mbokk yi, kon tey dañoo bëgg a ñëw waxtaane ki nga xam ne mooy Amadou Mame Diop. Xam ngeen ni loolee nga xamante ni moo nekkoon supprimer li nga xam ne moo nekkoon ACCT ak li nga xam ne moo nekkoon CSE. Mu mel ni ki kookee di président Diomaye Faye, loolee la sàkk woon ci ñi nga xam ñooy député yi. Mu mel ni ki nag waa Benno Bokk Yaakaar dañ koo gàntal lu nu mel. Ba looloo waral nag kookee di ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye, jamono ji ma nga ca siin. Waaye ki nga xam ne moom mooy yore porte parole bu li nga xam ne moom mooy présidence, di ki nga xam ne mooy Ousseynou Ly, am na benn bataaxal boo xam ne génne na ko. Bataaxal boobu nag mel na ni kii nii ñu ngi tontu ñi nga xam ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, di wane ne seen taxawaay gis nañu ko te ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ci gàttal niñ ko mën a waxee. Kon mu mel ni ki ñoom itam mel na ni ñu ngi am leneen lu ñuy waajal, ginnaaw ba nga xamante ni kookee di président Diomaye Faye sànni na waa APR benn coup. Coup boobu nag nekk coup bu dal, coup intérieur noonu lañ ko mën a tuddee, ndax pomme de terre bu tàng la tegoon seen loxo. Waaye mu mel ni tamit waa Benno Bokk Yaakaar tamit delloo nañu ko coup bi. Coup boobu nag mooy gàntal nañ li nga xam ne moom mooy li mu bëggoon. Coow li nag bëri na ci. Analyse kat yi ñu ngi ciy wax, ñi nga xamante ni ñooy jàngatkatu politique yi ñu ngi ciy wax, chroniqueurs yi ñu ngi ciy wax, journalistes yi ñëpp a ngi ciy wax. Mu mel ni kon actualité la ci réewum Sénégal. Mu mel ni ne kookee di Abdou Mbow tamit am na li nga xam ne dugal na ko, muy li nga xamante ni moom mooy motion de censure bi nga xam ni nee na dañu koy dugal, ndaxte gis nañ ni ki nga xam ne mooy premier ministre dafa incompétent ci li nga xamante ni moom mooy toogu boobu nga xam ne moom lañ ko jox, maanaam siège bi ñu ko jox muy ndombal tànk. Loolu daal feesu ko, matut ko benn yoon, te dafa def ay erreur yu mag, rawatina ci bi nga xamante ne nag mooy mu ñëw jalgati li nga xam ne mooy constitution bi Sénégal bi nga xamante ni moom moo ko woo pour mu ñëw jàkkaarloog député yi ci Assemblée nationale bi. Loolu waral ñu ne dañuy dugal motion de censure. Loolu nag yëpp ay mbir la yoo xam ne mu ngi ci kanam. Mu mel ni que nag waa ñi nga xamante ñoom ñooy ñi nekk état actuel, di président Diomaye Faye ak ki nga xam ne moom mooy premier ministre Sonko ak seen gouvernement bi, mel ni ñoom itam am na lu ñuy waajal ci li nga xam ne moom mooy contrecarrer ñi nga xamante ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar ci seen décision boobu nga xam ne moom la ñu bëgg a jël. Waaye démb foofee ci Assemblée nationale dafa am lu fa feeñaat lu bëri loo xamante ni daana fa faral di feeñ, te ñu dellu gisaat ko beneen yoon mu amaat fa. Muy ne gis nañ ni yenn ci ay député dinañ gis seen taxawaay, mu doon taxawaay boo xam ne nag day reetaanlu, day jaaxlu ci askan bi bu baax a baax. Naka la ñuy mën a jàngatee loolu? Mu mel ne ki nag jaamaarloo boobu moo doxoon ci diggante ki nga xam ne mooy président Assemblée nationale ak ñenn ci député yi ak kooku di Guy Marius Sagna. Balay boobu dañuy ñëw ñu ànd ñu dem déglu ji Guy Marius Sagna, kaddu yi nga xam ni yóbbante na ko wala joxor bi ne ko ki nga xam ne moom mooy Amadou Mame Diop, di deuxième institution, maanaam président Assemblée nationale.
Amadou Mame Diop, xanaa tey nga xam article règlement intérieur? Xanaa tey nga gis article règlement intérieur ba naan na nga koy appliquer? Oui, ku fi perturbé fii da ngaa war a génn. Ñii liñ fi def du dëgg, du yoon. Waaye Amadou Mame Diop, 2 at a ngi ngay gérer xaalisu Assemblée nationale. Règlement intérieur ne 3 weer yu nekk da nga ñu war a jox bilan, at bu nekk da nga ñu war a jox bilan annuel. Depuis 2 ans amul benn député fii bu xam xaalis bi fu muy dugg. Xanaa gisoo article yooyu? Xanaa gisoo article yooyu, Amadou Mame Diop? Moo tax bu fekkee Amadou Mame Diop da nga jël sama ñaari collègue naan leen bu leen ma fonton, yow 2 at a ngi yaa ngi ñuy fonton, 2 at a ngi yaa ngi fonton askanu Sénégal.
Ndaxte xaalis bi ñu la dénk, taxe ak l'impôt citoyen sénégalais yi. Donc yaa ngi ñuy fontoo 2 at a ngi.
Kon mu ngi noonu, mbokk yi, mu mel ni kon ñun ñoo ko déggandoor. Kooku moom mooy kii Marius Sagna. Mu mel ni que nag kàddu yooyu lay yëkkati ginnaaw bi nga xamante kooku nga xamante ni rek moom mooy président Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. Gis na boppam ci taxawaayu député yi ba dànkaafu leen sax, ba boole ceeg kàddu goo nga xam ne yëkkati ne ko, mooy bu leen ma fonto bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy challenge ci boor bu nekk, maanaam nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel, ndax jàpp nañ ne moom en tant que président Assemblée nationale ak foofu nga xam ne moom la toog muy siège boobu, ku nekk xam na ni assemblée ak ni mu tëddee dafa nekk loo xam ne lu doy waar la ci xëcc wante ay kàddu, ci sànnante ay kàddu, waaye tamit ci maanaam joxar bi wante ci ay kàddu, ba ci sax ay xastanteeg lu nekk dañ koy faral di gis, ba ci ay saaga sax da ciy faral di am ci Assemblée nationale yi suñ ko bàyyi xel ci àdduna bi yëpp. Rawatina ci nag Assemblée nationale bu Sénégal bi nga xam ne nag moo gën a tee doy waar, rawatina ci nag 14e législature bi nga xam ni moom la ñu nekk ni actuellement. Mu mel ni ki kon loolee nag la Guy Marius Sagna sànni kàddu, ngeen dégg kàddu yooyu comme ni ñu ko déggee, ñun ñëpp ñoo ko bëgg a déggandoor. Mu mel ni ki kon mu ngi fàttali Amadou Mame Diop ne ko nag bul ma fontoo googu nag tey yaa ngi koy doog a gis, ndax démb ak barki démb ci lu passé, ci weer yi ñu passé, say député daanañu fi taxawaay taxawaay bu ne ak façon bu nekk te daawoo ci wax. Waaye nag tey yaa ngay ñëw gis sa bopp ba am looy wax, ba yëkkati kàddu bu leen ma fontoo. Waaye mu ngi koy delloo tamit ci ne yow am nga règlement de compte yoo xam ni war nga koo jox ñi nga xam ne ñooy député yi, mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllum finance, maanaam finance bu li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Da nga war a rendre compte ñi nga xam ne ñooy député yi, waaye at bu jot bu nekk tamit da nga leen a war a rendre compte. Te loolu at yi yëpp wala sax weer yi yëpp yow defuloo ko, yow président Assemblée nationale Amadou Mame Diop. Kon yàgg ngaa fontoo li nga xam ne moom mooy député yi. Loolee nag moom muy yóbbee ma jàngat ki nga xamante ni moom mooy Amadou Mame Diop moom en personne, ndax dafa nekk nit koo xam ne ñu bëri umpale woon nañu ko ci langue politique yi ci Sénégal. Fi ñu ko gën a ràññaale, fi ñu ko gën a xamee mooy bi nga xamante ni assemblée bi muy 14e législature bi ñëw na, bi nga xamante ni tey jii kookee nga xam ne moo nekkoon Ajaratu Mimi Touré, ñu bëri yaakaaroon nañu moom mooy nekk président Assemblée nationale, ndax moom moo nekkoon tête de file bu li nga xam ne moo nekkoon APR. Waaye ñu gis ne keroog bi nga xam ne moom la ñuy def, bi nga xam bi ñuy nommé ñi nga xamante ni ñoom ñooy député yi, maanaam bi ñu leen di installé, ci jour installation bi ci la Macky Sall retiré loolu nga xam ne digle woon te ne woon na ko ak nga xam ne mooy Mimi Touré, ba Mimi Touré sax dafa buude woon gedd génn li nga xam ne mooy salle bi. Ci la ñu gis nag Amadou Mame Diop keroog boobee nag nekk na mberteel ci Sénégalais yi, ba tax ñu bëri ñu ngi doon wër Amadou Mame Diop mooy kan ak nan la mel ak fu mu dëkk, ndax xamuñ ko woon, miiñuñ ko woon ci langue politique yi. Te nag fa mu dëkk ca Dagana it yàgg na faa nekk li nga xamante ni moom mooy ab maire wala waalo, waaye miinuñ ko woon ci langue politique yi, rawatina ci APR ni ñu ko xamee woon. Waaye Amadou Mame Diop, ñu gis ne lu kenn mës a gis ci politique gu Sénégal ci Assemblée nationale, moom mooy ki ko njëkk a def, mooy jël gendarmerie, jël gendarme yi dugal leen ci biir hémicycle bi, dugal leen ci biir hémicycle bi, ñu ñëw dox ci diggante ñi nga xam ne ñooy député yi ci vote bi nga xam ne moom la ñu waroon a voté. Ndax ku nekk xam ne installation boobu nga xam ne ñu ngi ko waroon def dafa bëri woon ay coow, bëri ay jalgati yoo xam ne am na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon député yu Benno Bokk Yaakaar yi, waaye rawatina ci tamit président bi nga xam ne tamit moom moo waroon installé ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi. Mu mel ni que ne jalgati yooyee nag waa Yewwi Askan Wi loolu la ñu lànk carré ba moo tax sax ñu gisoon Guy Marius Sagna yëkkati kees bi nga xam ne moom la ñu waroon a sànni carte yi ne kenn du fi voté. Ñu gis na tamit ci taxaw ci kaw taabal ci la xewoon, maanaam assemblée boobu ci lañ gis lu kenn mës a gis, ci lañ gis lu kenn mës a gis ci Assemblée nationale bu Sénégal. Muy c'est la première fois ñu jël gendarmerie dugal leen ci hémicycle bu li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Mu nekk benn yoon. Deuxième fois tamit ñu gis ne Amadou Mame Diop defaat na lu mel noonu, indi na ay gendarme dugal leen ci biir li nga xam ne moom mooy hémicycle bi, ba sax ñu arrêté ay député génne leen li nga xam ne moom mooy hémicycle bi. Loolu yëpp bokk na ci doxalin yi nga xam ne kooku di Amadou Mame Diop moom def na ko. Waaye démb mu wanewaat boppam ci ginnaaw ba nga xamante ne nag am na yu baree baree bari yoo xam ne jaar na ci Assemblée nationale bi, moom da ci doon doxal doxalin boo xam ne daal da nga naan kii ndax xam na li ñu ko dénk wala déet, wala ndax moom xam na lu nga xam ne moom mooy état, wala ndax xam na sax li nga xam ne moom mooy démocratie, wala sax ndax moom xam na li nga xamante ne moom mooy républicain. Ndax li ko waral moom en tant que président Assemblée nationale ak assemblée ni nga xamante ne noonu la bindoo, mu am comportement boobu, loolu jaaxaloon na ñu bari. Waaye li si gënoon a def njàqare ci askan bi ci ñu bari moom mooy deuxième institution nga xamante ne tey jii Li Macky Sall bëggoon ci élection yi nga xam ne moom la ñu génn, muy le 24 mars yi, te mu waroon am ci le 25 février 2024, am na ni nga xamante ni jalgati woon na ko ci li nga xam ne moom moo nekkoon élection yooyu, ba ñoom député yooyu ñu dem dàq li nga xam ne mooy élection yi. Loolee nag indi woon na problème ak coow lu baree bari. Ci jalgati yooyu yëpp, ki nga xam ne mooy Amadou Mame Diop daf ci ànd ak Macky Sall, defal ko li nga xam ne moom mooy li mu bëgg. Nga xam ne Sénégalais sax dañoo demoon ba wàccu lu nga xamante mooy Assemblée nationale boobu, bëggatuñoo teg bët sax li nga xam ne mooy Assemblée nationale, waaye bëggatuñoo teg bët sax li nga xam ne mooy député yi. Te loolu nag ki ko waraloon mooy Amadou Mame Diop. Waaye nag li gënoon a def njàqare ak tiitaange ci ñi nga xam ne Sénégalais yi mooy tey ni nga xam ne noonu la Macky Sall bëggoon a jalgate élection yi ba mu dem le 24 mars, ak li mu ne woon du fi xaar li nga xam ne moom mooy le 4 avril, le 2 bu fekkee élection amul moom day maanaam ci la mandaam di jeex, day dem. Ñu bëri doon tiit nag ne kon Amadou Mame Diop mooy doon ki nga xam ne mooy yore intérim bi nga xam ne moom mooy République du Sénégal. Loolu nag jaaxaloon na ñu baree bari, ndax Amadou Mame Diop maanaam dafa nekk koo xamante ni dañoo xëy xëy gis ko, ndax koo xamante ni mbalam nit ci mu nekk nga dem jëli ay gendarmerie dugal ci hémicycle bi li nga xamante mooy Assemblée nationale. Kon mu mel ni ki kon tey jii boo xoolee tey président de la République mooy première institution, nga gis ñi nga xam nga gis ko moom président Assemblée nationale deuxième institution, HCCT ñëw, CSE ñëw, Conseil constitutionnel. Mu mel ni ki ñoom ñëpp ay li nga xamante ni moom mooy institution lañ yoo xamante ni yu am solo la ci réewum Sénégal, ndax ñoom ñooy bànqaas yi gën a kawe ci réewum Sénégal. Waaye Yàlla dimbali na Sénégalais yi ba li Macky Sall bëggoon a jëfee loolu amul. Waaye kon tey jii diirub li nga xamante ne tey Amadou Mame Diop waroon na ko yore intérim bu la nga xam ne moom mooy république bi, war a doxal li nga xamante ni moom mooy réewum Sénégal ba keroog ñu amal élection. Loolee nag Yàlla daf cee dimbali Sénégal ba ñu génn ci catastrophe googu nga xam ne naroon naa dal Sénégal. Kon loolu sant Yàlla la war a doon ci Sénégalais yi. Waaye itamit ku nekk xam na ne tamit assemblée bi ni nga xamante ni noonu la ko ñu bëri jàppee, président de la République sàkko ko ci li nga xam ne moo nekkoon avis bu Conseil constitutionnel, mooy le 12 septembre bi ñu dëgmal, nga xam ne yàggatul dara. Su boobaa am na sañ-sañ ñu tas li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Loolee nag soulagé na Sénégalais yu baree bari. Kon Sénégalais yi ñu ngi am yaakaar bu baax ne kon assemblée boobu nga xam ne jiiti na ko ci lu yàggul dara dinañu tàggali ko ki nga xam ne mooy Amadou Mame Diop. Te jamono ji ku nekk xam na ne tey jii moom ak Abdoulaye Daouda Diallo moom la Macky Sall, ñoom la Macky Sall tayle li nga xam ne moom mooy parti bi ñu yore gum ko en attendant. Ndax moom ku nekk xam na ni jamono ji mu nga Maroc, fa la dem installé wu ngir fas yéene faa dund. Kon mu mel ni ki kon li Sénégalais yi di xaar ci président Diomaye Faye mooy mu tas Assemblée nationale bi ci le 12 septembre bi ñu dëgmal, ndax ñu mën a tàggoog député yi APR yi nga xam ne yëguñu Sénégalais, faale wuñu leen. Yàlla nag mu suturaal Sénégalais yi, dimbali leen, teel leen a aw ba li nga xamante mooy tiitaange googu tàbbi wuñ ko ci li nga xam ne moom mooy Amadou Mame Diop. Kon mu nekkoon seetlu boo xam ne seetlu nañ ko, muy jàkkaarloo bi nga xam ne jàkkaarloo woon na ko ak ñenn ci député yi, ak kàddu yi nga xam ne wax na ko ba ñu bëri ñu ngi ñaawlu kàddu yooyu. Waaye tamit Guy Marius Sagna fàttali ko boppam, fàttali ko ne nag lii am na lu ko gën a nekk farata, te loolu yàgg nga ko def. Kon bu leen ma fontoo googu nga wax, député yi yàgg nga leen a fontoo te amuñ ci benn solution. Mbokk yi, wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci ànd bu rafet bi. Xalilu lay xaritu Yàlla gi moo leen ko doon indil, muy seen taxaw seetlu ci bis bi ci actualité politique ci réewum Sénégal.